Team Jabaru Góor gi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaar. Tey ñu ñëwaat ci suñu série bi nga xamante ni moom mooy Jabaru Góor gi. Ñu am ci partie bu am solo lool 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 lool. Ñu am mbégte nag ñëwaat di ci waxtaanaat. Tey ñu am partie boo xamante ni si dafa concerné Sénégalais yëpp, daf ñu concerné tamit ñun ñi nga xamante ni dañuy suivre série bi nga xamante ni moom mooy Jabaru Góor gi, muy entre góor gi Ndaw, maanaam maître Ndaw, ak ki nga xamante ni moom mooy Sadia, ak ki nga xamante ni moom mooy Issa ak Fama. Jamono yi nag seen famille dafa jaxasoo torop torop torop. Ñu gis ni famille bi dafa jaxasoo parce que góor gi Matar Lam, gis ngeen li Fama wax, muy que ni maanaam daal wàllu miraasam jaaxal na ko, ndax su xëyee dégg lii, suba mu dégg lële. Mu doon loo xamante ni si dañ koy faral di ko gis fii nii, dañ koy faral di ko gis ci suñu réew mi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Bu ñu delloo ci suñu épisode 1 ci Sadia, Sadia dafa nekkoon xale bu ndaw, nekk ci ki nga xamante ni si moom moo ko yar. Moom nag dafa jàppoon que ni mère boobu moom mooy yaayam, fekk na mère boobu nekkul yaayam. Yaayam daf ko jur jox ko ki nga xamante ni moom mooy mère bi nga xamante ni moom moo ko yar, mu nekk ak moom. Góor gi Matar Lam nekkoon ak papam, bokk nekkoon ak papam, papam nekkoon safooram. Dégg ngeen ki nga xamante ni moom mooy Fama li mu expliqué ki nga xamante ni moom mooy maître Ndaw. Mu doon loo xam ne dafa jaxasoo trop trop trop, muy que ni maanaam daal dafa mel na ni góor gi Matar Lam ak papa ñoom Sadia ñoom. Ki nga xam ne nag moom mooy Sadia, góor gi Matar Lam nag daf ko bëgg takk ko. Ñu gis ni yaayam daf ko forcé ma ñu may ko ko mu ñëw sëy si. Bu ñu xoolee moom daf ko doon bañ a jox boppam, maanaam daf ko doon wax ne daf ko seexlu, daf ko seexlu, xam nga, daf ko doon faral di wax. Mu doon loo xamante ni fii nii dañ ko fiy gis, maanaam sa yaay, du ma wax sax sa yaay, mais suñu parents yi xëy un jour rek jëlee fale benn nit ni la kii lañ la bëgg a may, maanaam duñ ci xalaat loo xamante ni si ni ëllëg mën na la yàqal. Bu ñu xoolee Sadia, yàqal na ko lu baree baree bari, ndax bu ñu xoolee famille bi yépp si wàllum héritage kese si lañuy waxtaan. Famille bi si wàllu héritage kese, gis ngeen kaaw jaay na ba tamit tegee na fële. Ñoom ñëpp daal si wàllu héritage si lañuy xëy gontu. Même Sadia rek moom lañ gis ni moom jéemu ci def benn effort, moom daal mu ngi toog di xaar li nga xamante ni si ni moom mooy wàllam, bu ñëwee moom dina ci jot. Papam nag remarqué nañ ni moom am na 20% ci entreprise bi, ba tax na maître Ndaw mu ngi ciy def ay enquête pour xam nan la góor gi Matar Lam moomu, góor gi Jaw moomu noonu def ba am 20% ci entreprise u góor gi Matar Lam. Mu doon loo xam ne jaaxal na ko trop, mu ciy def ay enquête, doon na def ay enquête far gis lu ko gën a jaaxal, maanaam li nga xamante ni Fama jot na ko ko wax. Mu doon loo xam ne dafa jaxasoo trop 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 ci boppam. Issa dafa juum trop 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 si ni nga xamante ne si ni nar na ko doxalee ak jabaram. Takk jigéen, maanaam ni ma ko mën a gisee mooy maanaam takk jigéen, maanaam takk jabar fase jabar, maanaam moom noonu la nar a defee, fase jabaram takk jabar. Mu doon loo xamante ni nekkul leçon. Bari na nag ñu koy def, bari na ñu koy def. Buñ amee jabar dem ba gis beneen jigéen bëgg ko takk, fase jabar jooju noonu, dem takk kooku noonu. Mais nag moom xamul ni yàqal na boppam, parce que dafa fen Ma Anta, xamal ko ni moom amul soxna. Dem na ba toog na ba mu neex ko, maanaam maître Ndaw nee na ko demal nga wax ko ko, mu ñëw wax ko ko. Gis ngeen Ma Anta réaction am, muy ko dàq na ko, nee na ko bëggatuma la gis. Loolu yëpp maanaam fen yi nga xamante ni si ni moom la ko fenoon, te moom déjà fase na jabaram, déjà fase na jabaram te jàppagut ci dara. Mu doon loo xamante ni si fii sénégalais yi góor ñu baree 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 bari lu ci ëpp loolu la ñuy gën di def, maanaam téye sa jabar boobu, téye ko ba mu neex la, këll këllee ko ba mu neex la daal, nga fase ko tegee ko fële.
Takk jigéen indi, yow ki ngay takk xamuloo nan la mel, xamuloo jikkoom. Gis nga, xamuloo jikkoom, nga jékki-jékki fase ko, nga jékki-jékki fase sa aaw, dem takk beneen jigéen indi te xamuloo kooku ni mu mel. Gis nañ li ko Fama wax. Fama nag mu doon koo xamante ni si ni moom exemple la fii nga xamante ni moom mooy Sénégal. Exemple la moom, waxam koy déglu, waxam yépp exemple la. Moom daf lay digal lu baax, daf lay xas ba pare tegaat la ci yoon, daf lay xas pare teg la ci yoon. Ndax gis nga daf leen di digal, di leen wax, te gis nga lim leen wax, li nga xamante ni si moom la wax Issa yépp dëgg la. Mun mu doon jigéen boo xamante ni si ni exemple la ci réew mi. Bariwul nag liñ koy gis, bariwul luñ koy gis de. Jigéen bu mel ne Fama bariwul luñ koy gis, ndax gis nga moom nee na soxlawul dara si maanaam miraasu góor gi Matar la, mu ne moom soxlawu ci dara. Ba pare exemple la moom, exemple la si ñi nga xamante ni ñu ngi koy suivre, di ko xool, di ko bàyyi xel. Exemple la trop nag. Dieynaba moom mën naa ne moom jarul kenn di déglu ci ay waxam, parce que moom li Serian wax daf ko njëkk a teggi. Jigéen buy muuru warul bari wax, warul maanaam bari tànk. Te moom gis nañ ni loolu kese lay def, ak jaxase ak dem ci sëriñ yi, loolu kese lañ ko xamee. Dem na bay tegante ay diil bañ nax ko. Loolu yëpp li ko waral mooy bëgg wàllum héritage kese moo ko ci dugal. Déjà nax nañ ko, léegi mu bëgg a rembourser li nga xamante ni moom lañ ko naxee. Loolu yëpp mënoon na ñàkk si jigéen bi nga xam ne da ngay muuru, mënoon na ñàkk. Jigéen bi muuru, bu sa borom kër génnee àdduna, da nga war a sell, toog di julli, di ko ñaanal, mais waroo di nekk di lijjanti ay détails mooy doon ne alal ji, sëriñtu, naawtal. Loolu yëpp dañu gis ni Dieynaba loolu kese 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 la ñu gis ni moom lay faral di def. Mu doon loo xamante ni am na, bon, am na ñu koy def, am na ñu koy def, mais am na nag ñoo xam duñ ko def, parce que loolu nekk loo xamante ni si lu normal la, loo xamante ni lu nit war a xool la roy ko, mënul nekk. Waaw, nekkul loo xam ne nit daf ko war a xool roy ko, ndax loolu baaxul. Di muuru ba pare, xam nga, def naka sudul noonu, di dugg ci loo xamante ni yoonam nekku ci, di diglu ay nit yu waxtaan. Gis nga moom ak ki nga xamante ne moom mooy Ma Anta. Ma Anta ak Issa ñu ngi waxtaan, mu ngi leen déglu, pare ñëw di ci wax. Ku muuru daal warul dugg affaire yu sew yu sew daal, moom warul di ci dugg ay détails yu sew. Dafa war a téye boppam comme Sadia, di julli, di ñaanal boroom këram. Waaw, man loolu laa xam si koo xamante ni si nii dafay muuru, waaye nekk si sëriñ yi guddi bëccëg, def na ma dama koy defaat. Mu doon loo xam ne nag jarul kenn si ñi nga xamante ni ñu ngi suivre série bi bañ ko bàyyi xel, ndax du exemple. Kenn rek laa xam ni moom exemple la, muy Fama. Fama moom exemple la, Sadia exemple la, Aram tamit waxi nopp. Aram moom duñu dégg waxam moom vraiment gisuñu lu mu wax, gisuñu loo xamante ni si def na ko. Xanaa erreur yi nga xamante ni si def na ko te tuub na ko, erreur yooyu noonu, erreur yi nga xamante ni def na ko te nit mënoo dund ba dee ni man def ma benn erreur, loolu mënul nekk. Mënoo dund ba dee ni defoo benn erreur. Dieynaba moom def na erreur, ndax mu ngi noonu dem ci sëriñ yi guddeeg bëccëg, te gis nga ñaari baat yu mu wax mu ne ko li nga def, li nga def, li nga def, li nga def. Loolu nekk loo xamante ni normal. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni si yéen a ñuy topp si suñu page YouTube. Bu leen fàttee abonné ak tamit commentaire. Merci beaucoup à tous.